Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer benn pan ci safar, muy weeru diggi gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru juillet ci atum 2025. Benn pan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy teetera wattandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma texe ci àjjana ak mucc ci sawara. Allahuma inni asaluka alfawza bil janna wan najaata min an naar. Allahuma inni asaluka alfawza bil janna wan najaata min an naar. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dog ay way juram ku ñuy rëbb la. Xadis bi at Tabaraani nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: mal'unun man aqa walidayhi. Rawahu Tabaraani. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h36, juróomi waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom benn. Tisbaar 13h41, benn waxtu tegal ñeent fukki simili ak benn. Tàkkusaan 16h41, ñeenti waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak benn. Timis 19h39, juróom-ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. Gee 20h50, juróom-ñetti waxtu yi tegal juróom fukki simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h51, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. Di so 19h35, juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
يا من شفاني